Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi, 1648 la ñu saytu, juróom benn ñoo ca amee jàngoroy coronavirus, juróom benn itam xamuñu ku leen wàll, juróom ñoo ca wér, juróom itam sonn nañu lool. Kenn nit moo ñàkk bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci àllarba gi. Soxnay footballeur bi di Mamadou Sakho mooy métti lu ci réseaux sociaux yi xeetu racisme ba doomam ji dund foofule ca réew France. Ñeenti ndaw yi Pastef jëlee nañu ay gaañu gaañu yu metti ci xeex ba doxoon seen diggante kay ndaw yi Doudou Ka foofule ca Ziguinchor. Placé nañu en garde à vue ñu ëpp ay responsabilité ci deewu pëliiru couple Salé ca clinique de la Madeleine. Colonel Mamady Doumbouya wàcceeti na ay généraux bi la yoon nag da leen yóbbu retraite. Tàggat yaram la ñu koy tëjee ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taxilu tuuti bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu nga bàkk ba jib na, nuyu naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag ci àllarba gi, 1648 la ñu saytu, juróom benn ñoo ca amee jàngoroy coronavirus, juróom benn itam xamuñu ku leen wàll, juróom ñoo ca wér, juróom itam sonn nañu lool. Waaye nag benn nit moo ñàkk bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Xabaar wu tiis la ñu jot ñeel génnu àddina Myriam Dior, di way jox ci Virginie bu série boobu ñu dippee Virginie. Mu di actrice doon fës ci ay série yu bari yu maro di sos. Tey ci àllarba gi 13 la wuyu ji boromam. Doon na it yëngu ci restauration, cinéma ak stylisme. Dakar Buzz ngi koy jaale waa këram ak it ñi mu doon àndal si liggéeyam, di ko ñaanal borom bi teewee ko ci aljana yi gën a kawe. Xol bu fees moom la ñu nemmeeku ci xar kanamu naataangooy Myriam yi ci waxi nag jëfin, rawatina pot gannaaw seede yi mu yëkkati ci moom, mu daal di rafet lool. Ci seen ay page nag, célébrité yaa ngi fay addu si demam bi. Ñu ràññee ci ku ci mel ni Adja bu série boobu ñu dippee Adja, mu koy ñaanal borom bi xaaree ko aljana. Maam Jaara bu seen Petit Gallé itam di ko bindalu bataaxal naan kan ndax mën ngaa delsi benn waxtu dong, bëgg naa dégg sa baat itam di la yëkk sama wet, ma lay gis ngay ree, wallaahi tata nax nga ñu, di ko tënkee ay ñaan. Xalima gaaji mi ñu gën a xam ci Mariam Diall bu Maîtresse d'un homme marié, moom itam barkeelu na ca di ko ñaanal Yàlla xaaree ko aljana, di ko gërëm ci lépp lu mu ko defal, teg si naan àdduna du dara, nit ki ku màgg la ca sama dëkk boobu di Sénégal, mu taxaw ko di ko défendre ci lépp gannaaw coowal Maîtresse d'un homme marié bi fi amoon. Di ma seedeel lu baax, tëjee ay kàddoo ma naan ko duma la mës fàtte. Mu mel ne daal ñëppay jooy Myriam ba ci kii di DJ Boubs, gannaaw ba mu sa àddoo di xam ne ni xabaar wu tiis la wu ñu jot, teg si di ko ñaanal. Bu nu sukkandikoo nag ci ay kàddu célébrité, Myriam dafa tawatoon lu yàgg ci lu kenn yëgul. Loolee sax terewu ko woon di wëyal ay tournage am ci série boobu ñu dippee Virginie, ba ñenn ñi koy seetaan sax amoon seetlu ni dafa jeexoon na si jëmm diggante saison bu njëkk bekk ba ca toftandi ba ni muy rek génnee àddina. Lu bees juddooti na ci l'enquête ba ñeel liiru couple Salé ba ñàkkoon bakkanam ci bërëbu clinique de la Madeleine. Investigation yi di biralub négligence criminelle bu clinique bi la sa toftandi di seen directeur ba, pédiatre ba, infirmière ba ak aide-soignante ba doon toppatoo gune ga. Ñoom ñi ñëpp dañu leen placé en garde à vue ca commissariat au Plateau, di leen toppee homicide involontaire. Suñu leen tegee loxo nag, dafa di rek liir ba mu juddoo jaunisse donga di la ko daloon ba ñu dugal ko photothérapie ngir wàññi toowu bilirubine bi. Fàtte ba ñu ko fàtte foofee moo waral mu ñàkk bakkanam. Autopsie ba sa jota ama di fësal ni gune gi asphyxie doublée de plusieurs brûlures moo ko rey. Xeex ba doxoon diggante ndawal Doudou Ka yi ak yu njiital kuréelu Pastef les Patriotes bi ca gox bu ñu naan Bukot Noor féete ca diwaanu Ziguinchor, la mu jur ci ay yàq-yàq daal bëri na lool. Jamono ji nag ràññee nañu ci ñeenti ndawi Pastef yu ci jëlee ay gaañu gaañu. Kenn sa ñoom Ali Badji lay wuyoo, di ab jàngalekat toll si 31 at. Keneen Ismaïla Daffé, ouvrier, toll ci 27 at. Abdou Mané itam 31 at la am ak Mamadou Diaw toll si 40 at, di ab agent de sécurité. Yóbbu nañu leen nag ca l'hôpital général bu Ziguinchor. Majda Siena, soxna footballeur bi di Mamadou Sakho daal mer ba futtu la àndal ba di ko rek fësal ci Instagram am gannaaw doomam ba ñu doon def ay xeetu racisme ca l'école ba muy jàngee. Weeru juin bi ñu weesu ci télé-réalité championne famille de footballeur ba TFX di def, dañu doon biral dundinu couple bile diggante Londres ak Dubaï ak seen ñeenti bant ya ñu am di Aïda ak Siena toll ci 6 ak 9 at ak ku ndaw ka Tidiane toll ci 3 at. Mu mel ne nag la ñuy dund mu làqu mu.
Ëpp la ñu fësal. Def na ay at ci club londonien bu Crystal Palace. Moom Mamadou Sakho, weeru juillet at mi ñu nekk la fekk ji mbooloo mu Montpellier HSC. Niki noonu nag njabootam yëpp daal di ñibbi ca France. Mu di ñibbi bu fees dell ki jafe-jafe ba nga xamee ni rek seen doom bu am 6 at di Siena dañu ko dunduloo xeetu racisme. Majda Siena di biral ni métti na ko lool ndax daf si mer. Majda Siena di biral ni mer na lool ci nañu def doomam bile foofee ca France, gën kaa jege rek ca l'école ba muy jànge. Waaye nag ndokk ba ñu ko waajalee moom ak baayam ba muy gën a doon tout tànk ci xeetu ñaawteef yile woy laa xeebaate yile, ndax lu mu nar a jànkonteel la ci àddinaam. La mu yaakaaroon kay mooy ne du ko dundee ci at yi mu toll nii. Di si teg naa ne yaru leen te yar seeni doom, dañu sonn ci seen ay xeetu mbon ak seen ñàkk mën toléré. Xale yi xamuñu dara, la leen ay waajur di jàngal rek la ñuy tari si seen ay jëf ak si seen ay wax. Ni daal tënk ay kàddoom laata internet yi di ko firnde seen taxawaay. Mbir mu doy waar moo am ca Ngomeen, di gox bu féeteek diwaanu Sandiara ca département bu Mbour. Benn garab moo màbb ci kaw ñaari gune ba ñu mujjee ci rek ñàkk seen bakkan. Ñoom ñi le daal 4 at la kenn ka am, keneen ka 5. Ngom ak Njaay di seeni sant, waaye fësaluñu seeni tur. Mu daal di yóbbee waa gox ba yépp xol bu fees dell. Laata ñu leen di wàllu si nag, njëkk nañu leen yóbbu ca poste de santé bu Sandiara, yóbbuwaat leen it ca établissement public de santé Thierno Mansour Barro bu Grand Mbour. Foofee la ñu leen defalee seen ay saytu yu njëkk. Njabootu Cheikh Marouba Gueye bu Tiwaawoon génn nañu weddi xabaar woy wër naan askanu murit danañu màggal guddi pa yonent bi, donte xalifa général des Tidianes daf ko tere. Ñoom nag nee nañu Serigne Mountakha la mu leen sant la ñuy def, te njabootu Seydi El Hadji Malick xam nañu fa ñu leen teg. Ca la nga xam ne nag Serigne Mbaye Sy Mansour joxe na ko ci ndigal, wax na ni ku nekk gàmmoo këram, ci loolu la ñuy dox, ba tax na dañuy woy ci ay ndigal. Ab commerçant moo doon fuuxal benn ndaw su jigéen ni bu tëddul ak moom dina yónnee ay image awram Adamo Boss des Negri. Ab tiitaange gu rëy la sa ndaw si àndal tax mu tëdd ak moom. Ba loolu amee nag, taxul MG mi bàyyi ndaw si, ndax saa su ne da ko daan woowaat ci lu ni mel. Ñàkk àttan la ko waa ji doon na defa tax mu yeggee ko commissariat urbain bu Mbàkke, daal di leen jébbalu plainte. Mu di leen xamal ni dafa am bés mu xamanteek benn soxna suñu naan Chacha si Facebook bi. Moom ak kookee nag lépp la ñu daan waxtaanee, ba benn bés mu wax ko soxla bu mu amoon ñeel koppar. Niki noonu nag si la ko Chacha waxee, mu def ak moom appel vidéo bu mu dul solee yére. Mu def ko ay fan la ñu ca teg, waa ji woo ko, fekk enregistré na appel bi, di ko wax ni Chacha moo leen boole. Si la ko invité Mbàkke, mu bañ, ci la ko daal di yónnee vidéo bi. Noonee la demee wuy ji, mu tëdd ak moom, di ko si topp nag te wa bàyyi laata rek mu koy yóbbu ci yoon. Waa ji itam weddiwul loolu, ndax wax na ni xamante nag Sacha moom mu nekk ca réew Maroc. Di si teg ni bëggul woon yónnee vidéo bi Adamo, waaye daf ko waxee woon noonu rek ngir sekk ak ndaw si. Nee na nag ci lu neex ndaw si la ñu tëddee. Defeere nañu ko tribunal de grande instance bu Diourbel, di ko toppee collecte illicite ak menace de diffusion de données à caractère personnel. Mbirum Cheikh Niass sama ñàkkoon bakkanam gannaaw jokkalante bu mu am ak benn takk der ba mu jàpp ko ci loolee, maître Malick Sall moo cay addu di xam ne ni Sénégal dëkku yoon la te dinañu jëmal yoon ci mbir mi, te bu ko soxnaam sax waxutoon noonu lay demee. Ubbi nañu ko nag te mu ngi woy, mu ci jaaree di ko jaale waa këram ci turu nguur gi yépp. Lu métti la la ko dal, waaye dinañu ko jox akam ak yelleefam. Takk der bi di wuyoo ci turu Issa Faye ma ñu doon wër ay weer lu ñeel arnaque à l'or, séquestration, association de malfaiteurs ak yeneen xeetu ñaawteef, duggati na ci leneen ba ñëpp di ci yëy yàbbi. Bi la yoon nag benn jigéen la nax ca cité mixta ba jëlal ko jumtukaay ya ne woon ci appartement am ba yépp. Ka mu ko def doomi Sénégal bu féete ca réewu Tugal, dénk appartement am bi benn waay. Kookee la Issa woo jaaree ci benn borom baar bu nekk ca gox ba, ni ko ab takk der la buy def liggéeyam tey mbuboo ni dafa war a dëkk fenn lu tolloo ko 6 fan def liggéeyam laata muy dellu Gàmbi. 4 fan la fa def ci payooru 4000 guddi gu ne. Daf ni dafay toogaat ay fan, su sa noppee yónnee ko par gi gérant bi. Ba mu jotulee message, moom gérant bi dafa jaaxle, di ko woo mënu ko jot, mu yaakaar ni dafa dee ci biir appartement bi. Bi Bi mu fa teewee la seetlu ni new fa, te it yóbbaale na lépp lu fa sampe woon ci tolluwaayu 3 millions ci sunu koppar, meuble yi toll ci 4 millions ak lu tekk, lépp ci sunu koppar. Gannaaw ba ñu ko songee moom ak i ñoñam altine gi weesu, njiital kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko ak i cortège am wane nañu mënee ca diwaanu Ziguinchor ak mbooloo mu takku mu ñu ca àndal, donte ne sax moom Sonko bi doon nëpp jàngoro ci yaram ba sax mu doon wax baat bi di suufe. Loole nag profito na sa dal di biralaat na mu sampeen dëndam ci mairie bu Ziguinchor, di ko xamle ci ay kàddu yu mu yëkkati naan mi ngi leen di jox dig daje fi ak 15 fan ci ab ndaje bu mu wootee bu goxu Casamance yëpp di teew. Ci boobu leen ndaje nag dana fa xamle li ay mbëbëtam ci Casamance laata mu say teg ni atum 2024 bu sa borom bi àndee, yaakaar na ni askanu Sénégal dinañu ko jox réew mi ngir mu doxal fi ay yéeneem. Balaa boobu nag yeneen i farna am na yu mu ca war a dox, lu ci mel ni rek jël mairie bu Ziguinchor. Colonel Mamadi Doumbouya jël na ndigal yóbbu 40 généraux yu armée guinéenne retraite gannaaw nomination premier ministre ba. Njiital réewu transition bu Guinée bi ma nga biral loolee talaatay démb gi, ñu ngi ko fësalee ca seen télé bu mag ba. Ci biir ñooñee nag général Sékouba Konaté ca la bokk. Ci décret ba ñu liir seen télé ba, wax nañu ci article 2 ba ni statut général ak particulier yu officier yi dinañu leen jox àq yu ci mel ni solde indiciaire mensuel buy woy ci barème solde annuel ak benn indemnité logement ci 75% solde indiciaire bi. Doudou Ka mooy tontu kii di Ousmane Sonko ci kàddu yamu biral gannaaw xeex ba doxoon seen diggante ndaw yi. Moom njiital kuréelu Pastef bi dafa dippee woon directeur général aéroport international Blaise Diagne bi nain politique. Doudou naan du moromam ndax Macky Sall la bokkal lang. Taxalaatu Ousmane Sonko bi gën a desee nite moo di jéem a doon meeru Ziguinchor, ndax kat loolee du mës a am ca la nga xam ne ni rek Doudou xamle na ko. Nee na it ndamu Ziguinchor ci ay programme lay tege ak it xalaat yu yanu maana, waaye du doon ci bile anam. Mu ngi koy tëkku nag ci beneen xeetu jëf bu méngoo ko bile nga xam ne ni rek su amee ca la mu xamle mooy doon ki koy song moom ak ki ñoñam. Tàggat yaram la ñuy ndar keppee xibaar yi, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi mbokk yi. Sadio Mané kontaanul dara ca ñàkkum nomination wu Edouard Mendy gannaaw génnub liste ba def 30 nit ñeel Ballon d'Or 2021 bi. La sa Edouard Mendy feeñul, ñëpp a ngi ci yëy yàbbi. Ci njëlbeeni saison wa mu foofee ca Chelsea, portier wu bleu yi jël na fa Ligue des champions ak it Super Coupe d'Europe. Mu fekk si 20 clean sheet ak juróom si 40 jongante ak ñeent ci saison bi rek weesu. Mu di ay firnde ni mérito na bokk ci nomination yi. Moom Edouard def na fi ay jongante yu jaar yoon ci 10 sélection wak benn ngir qualification Coupe du monde bu atum 2022. Kon nag mënees nañu xam la tax ñu ceccet ko ca 30 nomination ya. Ay naataangoom sax nangu ñu jëf junni mel ba ci Sadio Mané mi xamle ni lu ñu war a biral la. 25 fan ci weeru décembre la ñu dëgmaloon lamb ja war a dox diggante Modou Lo ak kii di Ama Baldé. Biram Ñing ma yor ay yëfi Modou Lo gisul dara ca la ñu toxal bés boobule. Muy xamle ci ay kàddoom ni dérangé wu ko tey du yàkkal dara mbërëm mi. Mu siy teg ni wàññiwul dara roi des arènes bi nga xam ne gëj naa bëre ca ba woon digganteem ak Eumeu Sène weeru juillet atum 2019, ba war a dox digganteem ak Ama Baldé nag février jàpp mars la ñu koy jàpp. Mbokk yi, li la ñu nandiloon tey si xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.